Ba ngeen di xuloo mu ngi la fekk siin, fekk na ma fii nag, moom mu ko fekk parcelle. Ba ngeen di juboo duma fi fekk. Noonu rek laa mun a def. Fanta moom nuyu na ma, fay naa ko, neewal may na ma xaalis, may na ma 10 000 francs. Ma ne ko taaliba sëñ Ba may natt bu wóor bi, mu may ma koy karaam naa la may, mu may ma xaalis. Maman, xam nga maman, xuloo jàmbur kenn ci wàllu si wàll bañ ñaari xale bu ñu xuloo loo benn. Moo tax Mbaye Ndiaye ma ne ko nga ne xame woo maman Vulgaire, nga ne yow xam maman Vulgaire Ndiaye ma siré. Mu ne ma Nogaye Kara duul. Ma ne ko nga ne xame woo maman Vulgaire, maman Vulgaire a ngi ni sama xarit la. Xuloo jàmbur maman du ma si dugg. Yaa Fanta ba da ngeen bëggan, mënoo leen bàyyante. Maam Ndiaye ma tax ma xam leen. Ba ngeen di ànd mu ma fekk Pikine, ba ngeen di juboo du ma fekke, ndax juboo ngeen. Su ma si xuloo woon moo tax Ndiaye Masira ma ne ko, moo tax ma ne ko nga ne xame woo maman Vulgaire Ndiaye Masira, xame woo maman Ndiaye Masira. Mu ne xame naa ko. Ma ne ko xame ko. Ma ne ko tàng na xame woo maman Vulgaire. Noonu la dama si dugg ma rus, ma am gàcce. Ay xarit ngeen yéen ñaar. Xale yi naan Nogaye Kara de foowu ma de, foowu ma de. Ñii ñaar ay xarit lañ, ba ñuy ànd fekkew ma. Maam Ndiaye a tax ma xam ko, moo tax ma xam kii, moo tax ma xam Fanta, moo tax ma xam Ndiaye ma si rek. Su ma su duggee xuloole maman Vulgaire, maman Vulgaire xol bi daanaka suba damay rus. Maman Vulgaire mun na xuloo yow xët xët, su jeexee jeex na. Waaye Fanta bàyyil, waaye Fanta, maman Vulgaire sa xarit la, yàgg ngeen a ànd bokk groupe. Nit bu la ñaanee adduna ñaan la. Nga nekk taaliba Sëriñ Babacar, kii nekk taaliba Sëriñ Saliou, ay xarit yu yàgg ngeen. Ñu mun a ànd, munuñu tàggali ko. Xanaa boo xoolu sax maman Vulgaire, xooloo ma, nga xool Mame Ndiaye Savon, nga xool Mame Ndiaye Savon. Wala boo xoolul Mame Ndiaye Savon, nga xool si Ibrahima fii, Ibrahima Fall mi. Ku ne da ngay am koo koy xoolee. Waxante ngeen, jeex na, jeex na. La passé, la passé. Sa xarit la, sa xarit la, sa doomu ndey la. Man dama mos a dugg xula boo mun. Man na koy Kara dama bàyyi wàlli beñe, dama doon wàlli beñe benn. Maam Ndiaye Savon xulo Olita. Déglu leen ma techniquement de. Maam Ndiaye Savon xulo Olita. Maman Vulgaire di saaga Olita, di ko saaga dëgg ñu dem ma koy saaga ndey, di xas Olita, di xas Olita, di ko saaga. Ñu dem si ba police.
Ensemble bu blanc.
Ngeen war a xam ne su xolu nit ñi ñu mënta ànd, munuñu bàyyante. Ñu mënta ànd mun jiin bi 10 000 laa ko jëndee. Bàyyi naa jiini te lem yi nekk sëgg jaay jiini 10 000 laa ko jëndee, sama jiin bi 10 000 laa ko jëndee. Ñu mun a ànd, munuñu bàyyante. Te Maam Ndiaye Savon ku mu xuloo mu xuloo ak yow. Temps yooyu ma nekk place am, ku ko xeelu sax ma xeelu la. Naka te yow ki tax ngay xuloo moom mun na xuloo yow le xër xëy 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 juboo waa dak kooku noonu doo ngay rus. Ma xool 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 lool ba xool ba lool lool ba lool, xam ne man lii may def yëfu seytaane la. Ma rëkk la waa te xam ne musuma mel noonu, ma rëkk la waa moom sama bopp. May saaga Olita, yaayam daa saaga, daa gaañu. Ma koy saaga, ma koy saaga, di saaga Olita, di saaga Olita. Ma Vulgaire di laaj di ko saaga ndey Olita ne patu tontu wuñu. Xëy rek Mame Ndiaye Savon daan ne yëgal naa Nogaye Kara ak Olita. Loolu doo rus, loolu doo am gàcce. Loolu wang naa wala wangu ma, ma ne ko am naa taataay wala Zobal de léegi am naa taadi wala aw ma Zobal de xool sama xot Zobal de xool ma ni ma toogee ni jof yoo ma ko def jof yoo ma xuloo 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 ba takk day. Ñu xëy, ma xëy gis Maam Ndiaye naan Olita yëgal naa ko. Ma ne xoolal li, xoolal ki moom. Te Olita musuma def dara. Te Olita kër gi ma yoroo ak Oli ak seen kër ñoo takkaloo. Su may ñëw damay sax yoot su Olita ne ndox rus am gàcce. May yoot léegi su ma duggoon su xuloo yow maman dëgg ak kii di Fanta bu du ma rus. Fanta bu jotewuñu dara. Fanta bu ñaata yoon la ma laay fal. Su ma demee bay wax la Ada Solo woo ma, ma ne koy Kara xool ma si Ada Solo sama xarit dama ko bëgg.
Aada Son sama waaye dafa ma bëgg yére ma. Aada Son ak Fanta boobu ñoo bokk, du ma rus. Ñaata yoon la ma laay fa su ma bëggee dem ba samp sama ndax Fanta bu ëpp ma ay vie. Waaye dama xool Maam Ndiaye sama xool Aada Son, xool Ndiaye ma siré, ma bàyyi. Metti woon na ma bàyyi. Waaye maman bëgg si bëgg leen. Bu ñuy ànd mu ma fekk Pikine, Pikine laa yor, ma feree laa nekk Pikine, fa laa yaroo, fa laa defee sama lépp, fa laa amee sama taaw. Léegi man ma dugg su xuloo jàmbur, ma waxal avant may dem si Fanta boobu, maman Virgile laa toog a wax ko ay bor, te moom laa ànd ma ñëw si xew bu may ñib moom laa àndalaatoo. Fanta boo ñëw nuyu ma, ma ñëw toog wax ko fa moom ree na ko Fanta boobu waxal ko taaliba Serigne Babacar Sy, waxal ko lu baax, loolu laa sekk ak moom. Waxal ko ne ko yow doomu day maman Vulgaire nga, maman Vulgaire sa xarit la. Loolu laa moom du ma dugg ci xuloo jàmm. Saaga woon naa fi Olita, saaga day bu métti te yaayam daa gaañu. Ma pare damaa soxru boobu dafa xuloo ak maam Ndiaye Savon, ma dugg si. Xuloo jàmbur yoonu kenn newu si. Boo si munta wax lu baax sam ne ko Fanta bu maman nii ak nii. Maman Vulgaire musul toogam ne ma Nogaye Kara Fanta bu ak nii patt lay def. Te seen xuloo si TikTok bi laa ko gisee. Maman mi sama xarit war naa ko wax ak moom. Ne ko bàyyi bul dal, nga xool maman Mame Ndiaye Savon wala nga xool see Ibra, pare naa si. Bu ñu xëyee juba dañuy àndaat. Déggoo ma ne la xuloo cagal amul résultat, sëriñ mënu ko faj. Chaque jour ma leen ne xuloo cagal amul résultat, génn leen si xuloo jàmbur. Xuloo jàmbur bu si kenn dugg, surtout ñun, surtout ñun ñi suñu biir, bu kenn dugg suñu xuloo, ndax ñoo mën a xuloo léegi àndaat, te bu ñu ànd doo leen ko fekke. Kon boo génn leen si xuloo waa TikTok bi, da ngeen ne pat soo leen mën a seetaan, génn leen si ngeen naan tëj seen gémmiñ, bu leen si dugg. Ñun ñëpp suñu xol yi dafa rafet, ñaawul. Bàyyi naa man maa saaga Olita, saaga ko ay ndey, wax ko lu ne ndax Maam Ndiaye Savon, te dama ko bëgg sama biir xol. Fanta bu Maam Ndiaye tax ma xam ko, maman Vulgaire Maam Ndiaye tax ma jàpp ko, Maam Ndiaye tax ma bëgg ko.
Dégg boobu baax nga wax de.
Ñoom ñaar tax Maam Ndiaye tax ma xam leen ak Zo Balde, Zal Mbay, Ndiaye ma siré. Léegi man ma dugg si xuloo jaamu su ma yow ba ma wax si ay tama su ma meree dof laay doon, su ma waxee man waxut man su ma meree dof laay doon. Damay wax ba wax lu ëpp. Léegi ma xëy suba ñu ne nii, ma rus, ma am gàcce, damay rus am gàcce, dama dugg ci xuloo jaamu, bàyyi naa ko. Barki Seydina Muhammad, parce que bu may xas si TikTok bi di ma laay fal, di ma wax lu ne, kenn du jël ràccal Nogaye Kara jële ko xuloo. Man maa ko xuloo sama xuloo, xeex ka sama xeex, kenn du dabaa, man rek maay débat.
Allo.
Jeex na tàkk.
Allo.
Sama xuloo kenn du ma ko xuloo, maa ko xuloo. Bu may xas kenn du ma jëlal défendre, kenn du ma ko jëlal. Dañuy taxaw di seetaan rek.
Waaw, foofu la waaw.
Du xool, waaye pour ñu jëlal na Nogaye Kara la ñuy xas, Nogaye Kara la ñuy jàppale, doo ko gis fenn.
Suñu WhatsApp après nga wala nga dugg si page am rek nga xool foofu.
Léegi kenn ku am sa xuloo da nga ko xuloo sa xuloo.
Waaw, dinaa ko wax waaw.
Lu ma dugg ci sa xuloo jàmm.
Page am la nga capturé li nga bëgg envoyé.
Xuloo jàmm.
Waaw, dina rappelé bu paree.
Dootuma si dugg te ñoom ñaar ay xarit lañ, ay doomam la ñu mun a ànd mu yow kookal la mu ne la xuloo. Man sama papa daf ma doon wax, man sama man bu dëkk lu ma doon def sama saay bu sama mbokk xuloowee ma dem xeexali ko. Su may xeex kenn du ma àtte, kenn du ma xeexle sama mbokk yi de dañuy bàyyi ma xeex ba ne sikk, kenn du ma àtte. Su laa bàyyee àtte xuloo. Sama biir nga xam ne xol bee rafet, kii daa am xolu xuloo kenn. Dama ma dafa daa dem fa te ñoom ñaar te yéen loolu loo xam ne filmé wu ko. Mama Vulgaire daa dem ba si Fanta Mboup, mama Vulgaire di reetaan.
Yaa ngi wax rek.
Mboup di reetaan.
Yaa ngi wax rek, wax nga ba ñàkk.
Nii laa Dama Duulin laay Duulin laay sëlma.
Wax nga ba ñàkk. Yaa ngi wax rek. Naanal ndox.
Ah.
Xuloo bi laay wax nii, xale yi lu ma doon.
Loolu jeex na.
Du jeex. Xale yi lu ma bindal lépp.
Kenn bindalu la dara.
Ah, yow da ngay bind pare, da koy gis te doo ma ko wax.
Nu ma la koy waxee? Ñëpp la ñuy bindal fii, ku dul bindal daa am.
Waaye ma ne Fanta ba yéen ñaar ay xarit ngeen.
Loolu biti la fanaan, waaye jeex na.
Yéen ñaar dama bëgg ngeen gën a def nii.
Yow moom durkat nga.
Dulkat la. Bu leen ko def. Man bàyyi naa ko, yaa ngi fàtte Olita. Ma saaga ko ndey. Moo tax may dem sama kër bàjjen damay yoot.
Ba yaroon waxat kii.
Loo wax ci Dakar Instant?
Ca kaw ca kanam. Lamp yi tàkk na. Ndar ràññ.
Mooy site bu baax bi ndekete. Site bu wóor baa ngi nii. Site bii nga xamante ni boo ko dégloo sam xel dal. Set nanu, wir nanu, te la ñuy wax baax na. Information yu baax na ñuy joxe. Dakar a ngi nii.
Dakar Instant mi nga ne moom ngeen di seetaan à l'instant. Bu duggee YouTube, tapé Dakar, ñu yaakaar ne Dakar leneen ngay def, nga bind instant, ndax instant bi nga toll da nga ko war a dund, ndax dañ ne le passé c'est le passé, le futur n'est pas encore venu, donc vivons l'instant.
Dakar Instant, yéen ma ne yéen a ngi wulli. Instant neexul.
Neex na lool.
Dakar neexul.
Neex na.
Yéen a fi nekk.
Brim brim ca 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 brim ca ndax giñ.
Dakar Instant. Dakar Instant. Arnoucha Bamba Kara.
Bësal Jees yaa ngi si biir.
Kontaan naa ci yéen, dinaa leen di suivre nag, mais xam naa ne tey moom tey lay yokk.
Looy wax ci waa Dakar Instant?
Waaw, Dakar Instant xanaa du rafetlu seen liggéey, ah, di leen wax ne yéen tamit, yéen vous êtes des relais.
Te waa Dakar Instant sax maa ngi ci seen biir nag, ndax instant dafa xew.
Sëñ Touba fii la wàcc Ndakaaru, woo fi maam Cheikh Anta. Dakar Instant ñëw nag ne maa ngi.
Guddug leen fan Dakar Instant, yokku ba ca mel ni jumaa yi Tuuba.
La ilaha illallah, Dakar Instant ca kaw ca kanam.
Ah ah, Dakar Instant la ñu wax, yal na Yàlla lawal télé bi ci barke Seydina Mohamed. Dakar Instant la ñuy béggee ci Sénégal.
Waa Dakar à l'instant bëgg naa leen.
Et Dakar Instant.